Duñu danger pour opposition bi.
Ah, lu tax doo danger ci pour moom?
Bëgguma nekk danger parce que su ma nekkee danger su ma nekkee danger su ma nekkee danger ci moom, damay nekk danger ci réew mi.
Te àndoo ak moom ci local yi, nga gagné mairie bi te nekkoo ci moom.
Yow sax, bu ma nekkee danger ci yow, damay nekk danger ci réew mi. Ñun seetuñu.
Non, man doo nekk danger pour man.
Waaw, mais déedéet, xam nga nit ki, quand tu es danger ci nit. Man démb rek Kaolack, j'ai reçu waa Wallu, ñëw nañ seet si ma Kaolack, chambre de commerce bi, recevoir naa leen, comme recevoir naa Abdoul Mbaye, ñëw na ak équipe am, recevoir naa Thierno Alassane Sall. Maa ngi jóge fii ci benn réunion ak kii conseil des investisseurs, club des investisseurs, Amadou Ba ak ñooñ ña nga fa. Bon, xam nga, il faut ñu xam ne Sénégal, il faut que ñu xam ne Sénégal, il faut que ñu
Mais c'est-à-dire xam nga nit ñi lu ñu bëgg leeral, xam nga fii mooy Sénégal te ñun fii suñu internet yi li ñuy xaar ñun mooy ñun yow mi kilifa nga bañ leen tuur lëndëm gi la ñuy loolu lañ fi bañ fii. C'est-à-dire dañoo bëgg nga wax ñu fii yow yenn relation nga am ak président Macky Sall, àndu leen yi ñaar, bàyyantewu leen, booy def dara da nga koy tàggu alors que àndu leen loolu, qu'est-ce que ça veut dire?
Non, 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 tàgguwuma ko. Sincèrement, tàgguwuma ko. Je dis clairement, tàgguwuma ko. Damay dem wax ko sama xalaat. Bu ma convaincre ci dara, mën naa am mu convaincre ma. Waaye ci politique bi ma dugg, convaincre mooy ñëw fekk si ko. Waaye nag kantaan ne ma li nga ma expliqué baax na, je comprends cette façon de faire de la démocratie, pas xuloo, pas xeex, pas critiquer, parce que doomu aadama li mu bëgg ci man suñu côté, waxuma ñeneen, kenn ku ne am na ñoo xam ne ay bañkat lañ, ni mu amee ay activiste, ni mu amee ñooñu am na nit ñoo xam ne noonu lañ mel. Am na nit ñoo xam ne nii ni ñu mel moom mooy dañoo bëgg nga wax leen lan mooy seen avenir, parce que ñun dañoo jàpp ne coow li ngay dégg, coow li nit ki avenir am moo ko jiital daal, mooy lan la moom ci boppam tey, lan mooy quotidien am, lan mooy quotidien ay doomam, lan mooy avenir am.
Mais ci kaw avenir boobu na nga taxaw tey jii, yéen ànd nawle ngeen teewaloon fa assemblée nationale Kaolack, am ndawam foofee ci assemblée nationale bu jógee ci yéen, loolu dafa nekkoon tamit lu baax ci avenir ndaw yi, parce que intérêt réew mi moo leen tax a jóg.
Waaw, baax na ci avenir, waaye on n'est pas seul, ñun rek nekkuñ fi ku baax. Xëy na ñeneen ñi ñëw tamit, bu ñu ñëwee danañ baax. Ñun jàppuñ ne ñun rek a baax, ndax àdduna bi lii.
Mais kan ngeen àndal ci législative yi?
Non, ànduñoo kenn pour l'instant, ànduñoo kenn. Ñun ci kii intéressé wu ñu parti bi mu jógee. Sama gars yi bi ñu waxtaanee, ñi ngi en train de waxtaan ak candidat yi, parce que ñun bu ñuy ànd ak nit, dañuy ànd ak parce que candidat la, mooy candidat bi mu nekk wax ne moom dana xam lan mooy rôle député, ak bu fa toogee dana mën a taxawu Kaolack, taxawu Sénégal. Loolu moo ñu gën a intéressé, ci loolu lañ nekk. Loolu ñu ngi ci.
Mais bu ñu leen déggee quand même ngeen àndu leen ak kenn, loolu tamit day des ci bopp askan bi, parce que tamit kooku xam ne ñeen vous êtes très free, kenn tënku leen te it kenn moomu leen, kon am ngeen droit ni diw mi kat programme moom doy na ma, moom laay soutenir ci législative yi. Gis nañ ku mel ni Bougane Gueye Dany moom ba ñu rejeté li nga xamante ni moo di candidature am jamono jile, mu ngi battre campagne pour jàppale opposition bi ñu mën a am li nga xamante ni moo di cohabitation à l'Assemblée. Yéen ngeen tëddee njaaxaanaay ni jàppalu leen opposition, jàppalu leen pouvoir, ragal payte day xañam war sa kilifa gi.
Non, xam nga ñun il faut nga xam li ñuy composé. Ñun dañoo am composition ànd nawle ànd liggéey. Il est bon, il est peut-être sax, c'est sûr et certain que jour vote dana am ko ma woteel man, c'est sûr et certain que sama adjoint dana am ko mu woteel.
Waaw,
Peut-être duñ wax, dañuy bàyyi kenn ku ne ak xelam, déglu ne leen dem leen, vous êtes libre.
xam nga le vote est secret, loolu d'accord nañu.
Waaw, loolu dama ne la, xam nga léeg-léeg man ñun liñ jàpp ci politique, dañoo jàpp ci politique ne léeg-léeg nit ñi dañuy wax ne man maay joxe ordre de vote, mais dama ko testé, koo gis fii këram, biir këram moo ki doomam bokkuñ position, moo ki jabaram bokkuñ position.
Waaw, d'accord na, d'accord na.
Mais pourquoi nga bëgg man ma am doole boo xam ne bu ma génnee damay wax dara loo xam ne nii aw ma ko sama kër, ma bëgg ko am kër keneen?
Déedéet, waxuma loolu, dama ne yéen waa Ànd Nawle fi leen ni ngi doon xaar mooy ngeen ni soit dañuy jàppale opposition bi ci législative wala dañuy jàppale parti au pouvoir, mais pas ak doole bi ngeen am ni yëpp ngeen dëxuñ ko toog si.
Waaw, léegi mais nee naa la actuellement ñun li ñuy toog mooy xooluñu parti muy opposition, dañuy xool nit ñi ñu choisir. Kaolack choisir nañ ay nit. Pour tey ma jox la exemple, pour man sama kaaw bopp laa bëgg, man naa am sama beneen adjoint, parce que j'ai deux adjoints yu bokk ci Ànd Nawle, ñoom automatiquement ña nga ci opposition bi, ña ngay dem leen jàppale, amul benn problème. Suñ waree liggéey tey ci ngoon am nañ réunion, dañuy liggéey, parce que léegi maire lañ yor. Ñun tënkuñu nit ñi, tënkuñu kenn.
Mais yow personnellement lu tax yow jëlagoo sa décision?
Non, jëlaguma ko parce que maa ngi xool candidat yi, parce que dama ne non, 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 du question bëgg.
Dafa mel ni bëggoo kenn mer nag, parce que opposition bi say xarit lañu, ma ñee ca wàllu bee ba sa bee boor tamit également say xarit lañu, bëgguloo kenn si ñoom ñaar mer.
Waa, xam nga su dee vote dafa nekk secret, lu tax ngay merloo nit ki? Jaru ko. Ñun duñu farfarloo, dañuy far.
Dañuy far parce que loo xam ne ni buñ paree danañ ci gis suñu bopp. Mën naa laa jox dem kii ma xool, je pense que samedi la, samedi un candidat bu nekk ci Benno Bokk Yaakaar invité na ma, bu nekk ci Nioro, Alimane ak Moustapha Ba doon présenté dara loo xam ne nii wane réalisation président de la République. Mais finalité bi mooy bon ku leen jàppale. Dem naa fa jël fa discours, déglu leen, xool la ñuy def ak la ñuy def rafet na. Je pense que Alimane nit la boo xam ne nii su ma doon choisir tey mën naa ko jàppale moom su fekkoon damay voté Nioro, parce que jàppale wu ma ko parce que mooy candidat Benno Bokk Yaakaar, mais dama koy jàppale parce que acteur économique la et je sais que n'est pas quelqu'un yoo xam day daw ci ay poste. Mais loolu mu ma def loo suba su ko candidat yi newoon Kaolack bëggoon du ma ko def. Parce que waaw, non, parce que xamaguma leen, gisuma leen, gisuguma seen cursus, waxaguñ ma lan la ñuy def et je pense que ñoom lañ nekkoon compétition.
Mais c'est-à-dire dosé bi nga leen di dosé nii ba di réserver li nga xamante ni moom mooy seen lii naan du ma jàppale gum, loolu mooy loolu, c'est-à-dire askan bi instant bi loolu moo leen jaaxal. Pourquoi nga taxawee taxawaay di leen dosé, du ma jàppale kii pour l'instant, mais ci kanam mun naa changer avis? Lan ngay xaar ci loolu?
Mooy xorom si.
Nga ni?
Dosé bi mooy xorom si.
Dosé bi nga leen def ni loolu mooy xorom si. Mais nag askan bi dañoo bëgg xam parce que tamit.
Non, askan wi soxlawuñ pour xam. Askan wi li ñu war, askan wi soxlawuñ xam fi ma féete. Askan wi li ñu xam mooy li ñu soxla mooy résultat élection yi. Soxlawuñ xam fu ma féete. Loolu même buñ ko soxlaa xam, ça m'engage de rien du tout. Man nañ fexe ba jour ba naa dem voter ji rek, loolu rek la askan wi soxla.
D'accord, mais ba tey ci législative yi, tey ji mu ubbi jour bésu Tabaski, gis nga campagne bi ni mu démarré.
Et c'est vrai, dama lay toon rek, dosé wuñ leen, dañoo nekk ci logique.
Yaa leen di dosé nag, kilifa Yaa leen di bàyyi ñoom ñëpp di ñëw ci yow, nga leen naan noonu ma ànd yow kii la àndal.
Waa dëgg, dosé wuñ leen dama. Non, xam nga kuy dosé Kuy dosé da ngay man ñun am naa accès saa yu ma neexee ci président de la République, mu jox ma cër boobu te ma wax ko li ma kon dosé wu ma leen, parce que ñoom da ngay dosé koo xam ne nii dana jar nga dosé ko.
Waaw.
Loo koy dosé, li ñu war a wax mooy dama nekk ak sama.
Dosé parce que da nga am mbooloo, parce que nit ñi bëgg nañ.
Non, man li ma gëm, dama la gëm.
Bëggoon yow moom nga.
Dama lay wax gëm léegi dinaa ko wax, man awma mbooloo. Xam nga lan laa am? Ñoo xam ne dañoo bokk idéologie. Bis bu ma nee bokkatuma ak ñoom, mën naa am ñu ma topp ñoo xam ne dañ ne sëriñ boobu lañ gëm, lañ bëgg, mais am na ñoo xam ne duñ ma topp. Te loolu gis nañ ko fi ba tàyyi. Mbooloo daal, man li ma gëm, mbooloo mooy yéen ñaar da ngeen a bokk bëgg-bëgg, bokk pas-pas, loolooy mbooloo.
D'accord.
Voilà.
D'accord, ba tey ci mbooloo moomu ñu gis ni.